Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
Mag lii moo leer.
Kii sama rakk la, kii amul problème, kii Kii doomu Pikine la, ñoo bokk ndey bokk baay.
Mooy loolu.
Ko Haalpulaar comme Haalpulaar, ko cubalo comme cubalo.
Comme cubalo.
Mais Pape, Nekkoo fi woon sànq, dafa am lu seede bu garaaw mu ne Pape Sarr dama ko rus.
Ñett ko bandu. Ndeysaan. Non, sama nit la, sama nit la.
Loolu la wax léegi. Daf ko rus.
Waaw, lu ma sonn ci moom benn rek, sonn na si man fukk.
Xol bee rafet.
Parce que ñun ñoo bokk Pikine.
Xol bee rafet.
Xam nga, te kenn du dem bàyyi Waaw.
Lu la nit mën a wax ci moom, xol bee rafet. Serigne Touba.
Tey nag damaa ñëw pour gunge si ko, pour ñu xam ne ñun ñoo bokk Pikine. Dégg nga, lu nekk nag dugal na ko Pikine. Waaw, ma koy ñaanal Yàlla defal ko jàmm, sàmm ko, sàmm njabootam. Parce que tey keroog bi ma amee jafe-jafe ak waxaa bis yi, gisuma kenn, moom laa gis.
Loolu suñu frère.
Yaa ngi may dégg, est-ce que waaw, moom laa gis.
Yow sa xol daa rafet, doo am benn
Taxaw na ma si ba Yàlla génne ma. Kon du ma def lu sant ko, gërëm ko. Waaw, gërëm ko. Waaw.
Moom moo ma woo sax.
Mais xanaa Baboy Xanaa Baboy ngeen def parrain d'honneur 200% Pikine bi.
Man mii maa ko woo. Non, waaw, kii mooy moo nekk ci bopp bi.
Ma ni xam nga lu rafet li am. Muy Doro Gueye organiser tournoi bu toll nii. Man dëj ba laa jóge sax ci dëju ñoom Balla Gaye bi tey la 8 fan bi mooy bu ñoom yaayu buri bi. Mais moo ma woon ne ma mon frère, mu naa mu ne ma ñëwal.
Ñëwal.
Parce que yow fii nga bokk, war ngaa mën a ñëw jëmmal affaire bi. Ma bàyyi li ma na def yëpp, ñëw ànd ak moom parce que moom nit ku baax la. Nit ku ne am nga jikko. Mën nga gaaw a mer. Mais xol bi dara newu ci. Barke Serigne Touba. Yàgg nañu maa ngi moom. Tey ku muy mën a wax balaa ngay wax Pape Sarr, Baboy Pape Sarr ngay wax. Kon Yàlla na ko Yàlla tamit sama mbokk ci bolo la.
Waaw, ay mbokk
ñu bokk fu sori nañu bokk ci Fuuta.
Waaw, bilaay.
Te muy lu dëgg nag. Mais Yàlla na Yàlla def jàmm.
Amiin.
Te moom dina suluxu, dina mbalaxu, dana neex.
Kenn du Baboy ak Pape Sarr, lii Pikine moo ñu ñor. Waaw, boo gisee li xam ne c'est Very Afia, l'influenceur de la République, l'international. Ciao tutti raga, parce que bis bu mel ne bu amee tey, ku mel ni Doro Gueye décanté ay millions yu bëree bëri ngir lan? Ngir dundalaat lamb, ngir sagalaat lamb, di décorer kan? Son excellence président Macky Sall. Kon war naa mën a ne parce que son excellence président Macky Sall defal nañu lu ne. Kon jaaraama yéen, yéen a wóor sama gars yi.
Jaajëf Very Afia.
Dégg naa leen.
Le fraterne.
Waaw, l'influenceur de la République numéro uno, fratello mio.
Ndeysaan.
Ànd ak suma frère Baboy quoi. Waaw, jaajëf waay, nice.
Waaw, mais Pape.
Lii yéen rek ko am.
Ndeysaan.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.